Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyoo ci pàkk bu tedd, pàkk bu sell, fii ci Touba Madiana 6, kër Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou Mbacké. Mbokk yi, bu ngeen gisee jotaay bii nga xam ne moom la ñu toog ci ginnaaw sunu kilifa gu tedd gi di Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou ak kilifa yu tedd yi nga xam ne moom la ñu jotaayool, ngeen xam ne ndigal dafa tukkee ci al Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké moom Sëriñ Bachir, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, jaar ci Sëriñ Xalit Mbacké mi xalif borom Daarul Muxti, ak si ci Alhaaji Maam Thierno Mbacké, xalifa Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké, Sëriñ Xalilu Rahman mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Modou Muxtaar moom Sëriñ Cheikh Awa Balla, waaye ci njiit ak kilifteefuk sunu sang bu tedd bi nekk ci biir jotaay bi, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou Mbacké. Mbokk yi, xam ngeen ne kon woote boobu ak ndigal loolu dafa jëm ci fas yéene ubbi daara ju mag ji nga xam ne moom la liggéeykatub Sëriñ Touba Xaadim Rasul bi doon defal borom Touba ci dëkkam bu tedd bi di Touba, muy complexe Al Muxtaar. Sëriñ Gana Messere Muxtaar doon ko liggéey. Ginnaaw bi liggéey bi noppee nag, xam ngeen ne doon ngeen topp jotaay yi weesu, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou àndoon ak moom jël ndigal ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu war koo ubbi incha Allah dimanche 20 fan ci weeru juillet atum 2025. Loola waral, mbokk yi, ñu war a yëkkati ay kàddu yoo xam ne dafay jëm ci woote bis bu màgg bu sell boobule. Dana njëkk jox kàddu sëriñ bi mu ubbil nu ko. Su ko ubbee ba noppi nag, ay kàddoom, ki nga xam ne moo koy wéyale moo di Sëriñ Bachiru Mbàkke Coro, incha Allahu taala, moom noonu la koy defee. Buñ ca noppee itam nag, mbokk yi, danañ jox kàddu gi ki nga xamante ne ni moom moo di Sëriñ Modou Muxtaar Diop mi nga xam ne mooy jël kàddu ci turu Sëriñ Gana Messere Muxtaar. Waaye itam Sëriñ Baara moom Sëriñ Cheikh Baara Xuréje itam ay kàddoom dana ci tàbbi. Buñ ca noppee, Sëriñ Dame Diop wax ci turu soppe yi. Su ko defee nag, ñun ñëpp ñu ànd waaj bis bu am solo boobule, dimanche 20 fan ci weeru juillet atum 2025, incha Allah. Kon ñu teewlu kàddu yi nga xam ne moo war a tukkee ci Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou mi nga xam ne moom moo ne ubbil jotaay bi. Su ko defee nag, ñu wéyal kàddu yi, incha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yi murit yëpp, di jiital ci nuyoo boobi al Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi jëwriñ Cheikhul Xadim, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te mottali ay yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi te ànd ko moom. Jataay bii nag jataay bu woote la ak yëgle daara jure yi ji Sëriñ Gana Messere defaral ko Seexul Xadim fii ci Touba. Sëriñ Muntaxa it joxoon ko ndigal gannaaw bi mu noppee bañ ànd fa tam jox ko ceeb yi mu ñaanal ko ci, jox ko ndigal ñu war ko ubbi le 20 juillet bii nu jëm 2025. Ñi di ko yëgal nag bokk yëpp, rawatina borom xam-xam yi. Yaakaar naa ne Sëriñ Bachiru, sama doom, sama xarit, mi ngi nii toog te dana wax sama kàddu, te bu waxee sama kàddu waxaaleel kàddu bokk yëpp. Waaye yaakaar naa ne dana mën a wax it ci turu taalibe yëpp it, soññi leen ak boroom xam-xam yëpp nag. Kon dama doon yëgle rek li tax li waral jataay bii, muy loo xam ne gisoon ngeen ko ci gannaaw, waaye nag fàttali léegi da cee baax ak yaatal gi moo waral jataay bii. Ñoom itam xam sama digg ak Sëriñ Gana moo tax Sëriñ Gana ak i bokkam ak i xaritam, kon xam ne digg ma Sëriñ Bachiru ñu ànd ñëw defe si ko fii. Fiñ ko mën a defe bari na, fi mu jekk bari na, waaye lu rafet ak xam ni ma ko jàppe moo tax ñu ànd ñoom ñëpp dikk defee ko si fii. Kon nag maa ngi ciy bëgg lool, waaye maa ngi bàyyi sama kàddu ak Sëriñ Bachir rek, liñ ci war a wax lépp dana ko wax sama tur te dana waxaale ci turu bokk yëpp. Kon nag noo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di séntu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jotaay bu am solo bii nii bu ngeen ko gisee ci kanamu Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou, ci teewaayu Alhaji Ngana Messere, loolu nekkul hasard, ndax Sëriñ Abdou Samad ci këram fii ñuy defee ab jataay ngir yëgal mbooloo mi ak ñëpp daara alxuraan ju mag ju am solo joo xamee ni Alxaaji Ngana Messere sos na ko, defal ko ngir jëmmi sëñ bi. Mu ñëw fii di ko fi defee nag, comme ni ma ko waxee, sëñ Abdou Samad day koo xamee ni yoon wi moo ko ñor, sëriñ bi moo ko ñor, mais jëmmi Ngana ñoru ko. Sëñ Tuubaa rek, képp koo xamee ni mi ngi dox aw doxin ci sëñ bi, jikko yu rafet yi, melokaan yi, kooku am Ngana lay doon ci moom. Ba tax na ay taxawaayam rëy lool, yaatu lool, mu sonn ci lool ci daara ji ba mu tàmbalee ba léegi. Loxoom, xalaatam, léppam, dara musu ca jóg. Lépp lu koy jëmale kanam rek mbaa lu koy doxal, Cheikh Abdou Samad Mbacké ma ngi ci biir, te loolu man mi mën naa ko seede. Kon loolu mooy sabab bi tax ñu ñëw fii ci këram defe fi annonce bi, te kër gi du këram fii, kër Sëñ Tuubaa la, kër ñëpp la. Waaw, kon nag loolu mooy li sabab bi la jataay ñu defe ko fii. Bis la boo xamee nag bis la bu rëy, bis la bu am solo, bisub alquranul karim, bis la boo xamee ni jëf ju rëy juñ jagleel Cheikhul Xadim, te amuñu ku ëpp jëmm ju màgg ju sell jooju ci dëkkam bi, surtout itam di Touba. Alxaaji Ngana Messere itam di ko xamee ni kenn du ko présenté, maa ko ñëpp xam la ci ab taxawaayam ci yoon wi, ci aw gum aw mbaa wuutu gum wuutu ñu bare bari fu ñu waroon a taxaw. Alaaji Ngana taxaw na fa ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, di leeral sëñ bi, di jihaad, di taxaw taxawaay yu am solo. Taxawaay yooyee nag nga xamee daana ko taxaw ci yenn bërëb yi, du ñàkk ay mbokki taaliba fu nekk faaw saa boo tuddee seen kilifa Cheikhul Khadim rek danañ génne aw 10 dërëm, aw 20 dërëm jox ko ko, lépp ngir barkeeloo ko, ngir kontaan ci moom ci ni muy leerale Cheikhul Khadim. 10 dërëm yooyee ak 20 dërëm yooyee moom la Alxaaji Ngana Messere dajale ci jëmmal ko ab tabax ci daara ju rëy joo xamee ni tey boo ko doon xayma ay millions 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 ngay wax, lépp ci mu dellawaat ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek. Kon nag kooku lépp lu ko waay doon jox te xamutoon fu mu dugg, am na firnde tey ne amal na ab liggéey bu rëy, amal na daara ju mag joo xamee ni moom moo yeey ak Cheikhul Khadim, mu defal ko ko, tabaxal ko ko fii nii ci quartier boobu mu nekk. Te xam nga Tuuba moom ab dëkk la boo xamee ni jëmmi xam-xam rek moo ko sos, daara la. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Alxaaji Ngana Messere nag bëgg a participer ci loolu nga xamee ni mooy daara yi sëriñ bi fii ci Touba, ci njàng mi ak jàngale pour nit ñi mën a dañ ak riir, gën a xam sëñ Touba, ngir ci wooteeb sëñ bi nga xamee ni day njariñ rek bu ànd ak benn lor, bëgg ñëpp jariñu ci. Ndax sëñ bi ñi ko tax a jóg mooy du murid yii rek ñuy tudd ànd ak moom, waaye képp koo xamee ne doomu aadama kooku moo ko tax a jóg. Ba tax na kon ci daara ji muy lu am solo loo xam ñëpp ci mën a gindeeku, ñëpp ci mën a xame, ñëpp ci mën a jariñu. Tax nag ñu jàppal ko bis fa séene ko woote ubbi ko incha allah ci date boobu ñu wax. Kon ñu ciy woo mbooleem mbokki jullit yëpp laay wax, mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, waaye rawatina borom xam-xam yi, rawatina sëñ daara yi, rawatina kilifa yi. Ne tabax bii nii du Alhaaji Ngana moo ko moom, waaye sëñ Tuubaa moo ko moom, ak rawatina itam ci yoonu murit ñoo ko moom. Kenn ku nekk ci ñun na jàpp ni Boobu bërëb bërëbam la, boobu daara daaraam la. Kon nag dañ cee war a taxaw ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp ci woote boobu. Kon kenn jiituwu ci ñi nga xamee ñooy turuxu suufiya yi, ñi nga xamee ni ñoom ñooy mbokki sëñ bi àndoon nag ñoom. Tax xam nga Sëñ Tuubaa moom dafa yaatal, dara xatut. Cheikh Abdou Samad Sëriñ Gana Messere, kon ñu koy yëgal mboolem turuxu suufiya yëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, kenn ku nekk na jàpp ne bis bi bisam la. Ci buntu dee Sëñ Tuubaa rek tudd nañ mboolem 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 yoon yëpp, mboolem turuxu suuf yëpp. Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp, bëstal ko, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun kenn. Di ko fàttali ñëpp, di bëgg ñëpp teew ca, jàpp ci, nga xamee ni kenn ku nekk na jàpp ne yëf yi yëfam la, ndax lépp Sëñ Tuubaa la kese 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 kese. Kon nag ñoo ngi ciy woo mboolem mbokki taalibe yi, mboolem mbokki julli yi, mboolem kilifa yi ak mboolem borom xam-xam yi, ak kenn ku ne foo mën a nekk rek. Kon woote baa ngi noonu ci kaddu yi Cheikh Abdou Samad Mbacké yi mu bëggoon a wax te ñu lott lool ci faram fàcce ko. Lépp lu ci ab jama ci ña ngi koy jéggulu, waaye daal ci gàttal daal ab woote lan doon def boo xamee ni day ba bëstal ci ñëpp, nga xamee ni daara ji daara yi ñëpp la, daara yi Sëñ Tuubaa la, kenn ku nekk na ci gis boppam incha allah. Kon ñoo ngi jégalu ci kàddu yi.
Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mahamadul Muntaka, xalifa général kulu murid, du ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye nag ci ndigal ak ci kilifteefub Serigne Khalid Mbacké, xalifa maam Thierno Birahim, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye it ci ndigal ak ci kilifteef Alhaji maam Thierno Mbacké, xalifa sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké, nu ñaan Yàlla sunu borom mu guddal aw fanam te wéral ko. Ci ndigalu sëñ Xalilu Rahman, xalifa Cheikh Ahmadul Mokhtar, waxtu wi démb Cheikh Gana dem na ci Alhaji maam Thierno, dem ci sëñ Xalil, dem ci mboolem kum bokkal Cheikh Ahmadou Mokhtar. Ndigal loolu nag moom la ñuy yëkkati mu jëm ci bis boobu nga xam ne Cheikh Gana daf koy woote, muy ubbite daara ji mu doon liggéey, muy complexe Al Mokhtar. Ñu jàpp ko 20 fan weeru sulet atum 2025 ca Saam goog sëñ Baara Xureja. Nun ñii ñuy sof sunu kaddu ci kaddu sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo doon yëkkati seen kaddu léegi, muy kaddu taalibe goo xam ne mooy wax ak bokki taalibeem, muy kaddu Cheikh Gana Messere Maxtaar mi nga xam ne complexe Al Makhtar bii nga xam ne moom la ñu war a inauguré le 20 juillet incha allahu rabbul alamin. Ci kàddoom la ñuy wax. Kàddoom nag buñ ci waxee, mel na ne it ñi ngi wax ci kàddu mboolem ku mu bokkal Cheikh Ahmadou Muxtaar Mbacké ibnu sëñ Cheikh Balla. Cheikh Gana nag di ko yëgal mboolem njabootu Xaadimu Rasuul gi yëpp, di ko yëgal mboolem bokki Mbàkke yi ak bokki Mbusoobi yi ak bokki Afe yi ak mag ñi àndoon ak ku tedd gi Cheikhul Xadim ñëpp, bàyyiwut ci kenn. Di ko yëgal nag njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye di ko yëgal nag premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem membre du gouvernement bi. Di ko yëgal nag gouverneur ak préfet ak sous-préfet. Di ko yëgal nag Cheikh Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy meeru dëkk bu sell bii di Touba, te liggéey bu rëy bi Cheikh Gana Messere liggéey ko ci dëkk bu tedd bii nga xam ne moo di Touba. Cheikh Gana mi ngi ko yëgal Cheikh Abdou Lahad Ka ak mboolem mbokk yi mbokkal nekk ci mairie bi yëpp, mi ngi leen ko yëgal. Waaye nag di ko yëgal it Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, di ko fàttali, muy waajuram, di sëriñam, di léppam. Di ko yëgal nag Cheikh Mahamadou Bassirou Mbacké moom sëñ Abdou Khadir ba yore kàddu njaboot Serigne Touba gépp ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Waaye tamit di ko yëgal nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député Assemblée nationale, ak mboolem membre du gouvernement bi yëpp, mi ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal nag Serigne Ahmadou Badiou Mbacké moom Cheikh Ahmadou Fadal ak Daïra Rawdu Rayahil ak mboolem mbokk yi ñu bokkal liggéey bu rëy boobu. Ñoom ñëpp Cheikh Gana Messere mi ngi leen di yëgal, di leen fàttali ubbite boobu nga xam ne moom lay ubbi complexe Al Muxtaar, muy daara juree jooju nga xam ne liggéey na ko. Di ko yëgal nag Daïra Xidmatul Xadim bu yeew, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la Cheikh Gana bokkal dañ bokk dëkk yeew yëpp ci daïra boobu nga xam ne mooy daïra Xidmatul Xadim ci njiital Serigne Mor Mbay ak Serigne Ngagne Ndiaye. Cheikh Gana mi ngi leen ko yëgal, di leen ci woo. Di ko yëgal nag mbooleem bokk yi nga xam ne waxtu nekk dañuy yittewoo Cheikh Gana ci réew mi ak bitim réew ngir di ko doyee liggéey bi nga xam ne ci la nekk di ci liggéeyal Sëñ Touba, yar ci goppam, di ci bayal sëñ bi, muy waxtaane Sëriñ Touba. Mboolem mbokk mu ko xam ak mbokk mu ko masa woo ak ki ko woogut, ñoom ñëpp Cheikh Gana mi ngi leen di woo ci ubbite daaray complexe Al Makhtar boobu. Di ko yëgal nag mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk Saam goog sëñ Baara Xuraja, Buñ ca jiitalee Sëriñ Cheikh Tedd Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Baara Xuraja ak njabootu sëñ Baara Xuraja, Sëriñ Baara moom sëñ Cheikh Baara Xuraja ak mboolem ña nga xam ne ñoom la bokkal béréb bu sell bu tedd boobee di saamuk sëñ Baara Xuraja, ñoom ñëpp Cheikh Gana gi leen ko yëgal ak dëkkandoo ya ak mboolem béréb yooyu nga xam ne baaxoo na di ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñoom ñëpp mi ngi leen ci soññi di leen ko yëgal. Di yëgal bokk yi it am na ay plateau yoo xam ne incha allah ñu ngi koy waajal yëpp nag jëm ci wàccaayu bis bu sell boobu ak waxtaane ko ak waxtaane xam-xam ak daara ji. Loolu it incha allah bis yooyu yëpp mi ngi suñ kanam. Kon Cheikh Gana daal nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, mi ngi ko yëgal xarit yi ak wëldëre yi ak am di jàmm yi ak képp koo xam ne mas naa seqanteeg yow wala mu am lanteeg yow, mi ngi lay woo di la séntu ci bis boobu war a nekk dimanche 20 fan ci weeru juin atum 2025 ca Saam ak sëñ Baara Xuraja, bu ko kenn wute.
Comme ni ko ñi ñu jiitu waxee rek, kilifa yu baax yi nga xam ni ñoo jiital seeni kàddu ci sunuy kàddu, muy woote bu rëy boobu nga xam ni moom la bokki taalibe yëpp di woote, muy bis bi ñuy ubbi daara ji nga xam ni mooy complexe Al Makhtar te Serigne Gana Messere Al Makhtar tabaxal ko Serigne Touba Xaadim Rasoul, muy daara ju ñuy jàng ak di jàngale alxuraan ak mboolem njàngaleem Serigne Touba Xaadim Rasoul. Ñuy woote ci turu nag mboolem soppe yi nga xam ni ñoo sopp Serigne Gana Messere Mokhtar ca Serigne Touba rek tax, dale ko ci jëwrin yi nga xam ne mooy jëwrini fédération soppe yi Alaaji Gana Messere Mokhtar, muy Serigne Ousmane Kama, jaar ci président d'honneur bi Serigne Mbacke Diop Touba Espagne, ak Serigne Mouhamadou Dianka mi nga xam ni moo jiite groupe bu mag bii di groupe 1 ak mboolem fu soppe mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Képp koo xam ni sopp nga Alaaji Gana Messere Mokhtar ca Serigne Touba Xaadim Rasul rek tax, wala mu mos laa bégal benn yoon ci waxtaan yii muy waxtaane Serigne Touba ak feeñal njàngaleem Serigne Touba, ñoo ngi lay woo ci bis bu mag bii nga xam ni moom lañ fas yéene amal, muy ubbiteb daara complexe Al Makhtar bi nga xam ni moom lañ war a ubbi, mu yemook le 20 juillet 2025 fee ca Touba Sam. Ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo itam mboolem ouvrier yi nga xam ni ñoo doon taxawu daara ju mag ji, muy maçon yi ak ferrailleurs yi, peinturekat yi, électriciens yi, plombier yi ak mboolem koo xam ne rek mos ngaa jaar ci bâtiment ba ca wala liggéey fa. Ñoo ngi lay woo di ko jaarale ci turub sëñ Basiiru Ndaw mi nga xam ni mooy jëwri ni mboolem ouvrier ya fa nekk yëpp. Bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñëpp, bàyyiwun ñenn. Ñoo
Jëf mbokk yi, kon woote baa ngi noonu, muy inauguration complexe Al Muxtaar, daara ju mag ju yànj ji nga xam ne taalibeb Sëñ Tuubaa bii nga xam ne ab liggéeya konam la, moo ko doon liggéey ba mu sotti ci biir dëkkub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul di Sëriñ Gana Messere Muxtaar. Kon dégg ngeen woote bi, incha allah dimanche 20 fan ci weeru juillet atum 2025 lañu ko fas yéene ubbi. Sëriñ Gana Messere Muxtaar nag nee na woo na ñëpp, bàyyiwul kenn, woo na fépp itam, bàyyiwul fenn. Bu ko defee itam mbokk yi, ci wàllu programme bi, xam ngeen ne incha allahu taala bu nu xëyee danañu fa xëyee jàng alquranul karim, durus xaside yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ba 16 heures jot. Su ko defee nag ñu pause, nekk ci wàccaayu ubbite bi, ndax xam ngeen ne incha allah bu nu sëlmalee tàkkusaan la ñu fas yéenee ubbi li nga xam ne moom moo di complexe bi, waaye itam ubbi waale néegub Yàlla ba fa nekk muy jàkka ja. Su ko defee kon ñu bàyyi ko xel ci waxtu woowu incha allah. Sëriñ Gana Messere Muxtaar ne itam mi ngi koy yëgal ak a fàttali xaritam walareem ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Moustapha Gueye Cham. Nee na mi ngi ko koy yëgal bu baax a baax a baax, di ko bàyyiloo xel. Waaye itam mboolem conférencier yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi nga xam ne ci lay yëngatu, nee na bàyyiwu ci kenn. Fu fi waay man di nekk ci biir réew mi ak ci biir dëkk bi, na nga xam ne bis bi sa bisu bopp la. Waaye jànkatu xaside yi itam nanu xam ne bis bi ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Kenn ku nekk foo mën di nekk, na nga bàyyi lépp loo jàpp, sàkku na ko ci yow nga ñëw fekke si bis boobu incha allah. Kon mbokk yi, bis bi kon ñu fàttali ko dimanche lay doon, 20 fan ci weeru juillet atum 2025. Ñoo ngi ñaan Yàlla sa borom ñu egg ci ak jàmm te amee ko ni nga xam ne noonu lañu ko bëggee te mu dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.